Asaka am na yeenti farata. Farata bi jëkk ci asaka mooy yéene, ndax jëf mënta ñàkk yéene. Loolee ngay joxe moom nga yéene muy la Yàlla sant ci joxe asaka. Bu fekkee ne nag ku la bettoon ne la waaw li ngay joxe lum doon, nga ne ko asaka lay joxe, jooju yéene dal nay doy. Waaye nag boo joxoon kenn dara gannaaw ba nga seetaat ci sa xel ne moom kat ku loru la, yelloo naa lekk asaka te asaka waroon na la, nga bëgg wax ne kon laa ko joxoon naa ko féetale ci asaka ji rek benn yoon mu wàcc ma, kon du doy, ndax ba nga koy jox jubluwoo ci woon muy asaka. Bokk na ci faratay asaka bu dee wurus mbaa xaalis wala jur xar bay nag gëléem, na at ma mat nga door a génne asaka ji. Li fekk at ma matawut asaka waragu la, faaw at ma day mat ba noppi asaka door la caa war nga door koo génne. Farata ñetteel mooy mu mat nisaab. Leen lu nekk daa am tolluwaay boo xam ne bu ci àggut asaka du la ca war. Boo ci àggut dal di génne asaka nag, boo ci àggee ca tolluwaay boobu itam asaka war la, ndax ba nga koy génne waragu la woon. Mel ne bu dee ci xaalis dañuy wax 200 dërëm yoon. 200 dërëm yoon nag boo ko dee seet ci xaalisu CFA faaw li ci ëpp day ëpp fanweeri ni, bokkut ak 200 yi nga xam ne moom nga miin. Bu dee sa alali bopp nag mën ngaa topp rek 200 yi, 200 bu ne nga génne ca juróomi dërëm, doonte sax amoo lu mat fanweeri junni. Waaye nag bu dee alal duñ la dénk moom niki alali jirim, faaw nga bàyyi ba mat nisaab ji yoon wax nga door caa génne asaka, doo ca sañ a génne asaka te matul lim boobu. Saa yoo bëggee xam nag xaalis CFA nu ca nisaab toll ca bis boobee nga toll, da ngay seet 200 dërëm bu dee ci yoon nu muy toll ci ay ngaraam, muy 595 ngaraam. 595 ngaraam ci xaalis bi nga xam ne moom la tëgg bi xelli di ko tëgg ay jaaroog yeneen takkaay, moo tolloog 200 dërëm yoon. Boo laajee nag tëgg ba benn ngaraam bu ne ca bis boobee lu muy jar ci xaalisu CFA, mu wax la ko 595 ngaraam, boo ko multiplier ca loolee lu mu la jox rek ci bis boobee mooy doon nisaabi xaalis ci CFA ba nga yore. Ci misaal boo laajoon tëgg ba benn ngaraam ci xaalis bu sell boobu tey fu njëg gi toll, mu ne la mi ngi toll ci 280. Kon lañ ne mooy 200 dërëm yoon te mooy 595 ngaraam, moom ngay multiplier 280 mu daal lay jox 166 600. 166 600 kon ca bis boobee moo doon nisaabi xaalisu CFA, nga xam ne ku amul lu toll noona asaka du ko war. Bu dee alali boppam nag bu ko neexee su matul loolu it mu daal di génn rek asaka. Boo xasee xam nag ne li nga am ci xaalis mat na nisaab ba asaka war na ci, soo koy génne la ci gën a gaaw mooy nga diviser ko 40, maanaam nga séddale ko 40 xaaj. Boo ko defee 40 xaaj rek benn xaaj bi mooy tolloog sa asaka. Mel ne tey million boo ko yoroon, boo ko diviser 40, maanaam boo ko defee 40 xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon, te 5000 mooy asakay million. Mook nga jàpp ne asakay xaalis kaaru fukkeel lay doon, te buñ ne kaaru fukkeel mooy loola nga def ko fukki xaaj, benn xaaj boobee nga defaat ko ñeenti xaaj. Boo ko defoon nit ñoo yemoo rek, ndax million boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne 20,000 lay téye, te 20,000 boo ko defaatee ñeenti xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon. Kon jàppal ne booy génne asakay xaalis mbaa wurus la gën a gaaw mooy nga diviser ko 40, lu génn rek mooy tolloog sa asaka.
Ñàkk toxal gee mu wax nag muy ñeenteelu farata yi mooy fa alal ja nekk nga di ci génne asaka. Su fekkee ku fa yelloo asaka nekk na fa, bul ko fa toxali di ko yóbbu feneen foo xam ne sori na soriwaay bopp 72 kilomètres. Lu may nag fi nga nekk am na ñu yelloo asaka, waaye nag dafa am béréb boo xam ne ñoo gën a loru ci asaka ji. Kon na ngay joxe lenn li fi nga nekk, la ci ëpp na nga yóbbu ko ci ña gën a loru. Mel ni ngay liggéey ca bitim réew, gis ne foofa am na fa ñu yelloo asaka, waaye fii nga bàyyi ko ci Sénégal ñoo gën a loru ci asaka ji. Kon na ngay joxe lenn la foofa, ndax foofa la ware, la ci ëpp na nga yónni si ko fii. Xeetu mbay nag ni ki bay dugub mbaa leneen, bala ca asaka war day mat 6 barigo. Am na sax tolloo la yoo xam ne boo ko toppee dana ëpp 6 barigo, waaye daal mel na ne mënees naa jàpp 6 barigo muy nisaab ci mbay. Nga xam ne kooka lam bay su matee 6 barigo asaka war ca, su ko matut asaka du ko war. Mbay nag bu fekkee ne asamaan si mooy taw rek muy bay, bu xasee am lu mat 6 barigo mbaa mu ëpp ko, bu ko defee fukki xaaj benn ba lay joxe asaka te juróom-ñeent ya. Su fekkee ne nag mooy suuxatal boppam la muy bay, wala machine ay suuxat muy fay nag machine ba, kon day joxe genn wàllu fukkeel. Mel ne su fekkee ne lam bay daa doon ton te asamaan ay suuxat, kon fukki barigo yi benn ba lay joxe asaka. Su fekkee ne moom mooy suuxat nag mbaa machine mooy suuxat muy fay, kon genn wàllu barigo lay joxe asaka. Lu mel ne nag xar ak bëy ak nag ay gëléem dañoo am ay teqale yoo xam ne neexuta gàttal, waaye nag ku ko soxla mën naa jël téere yi nga xam ne jàngale nañ ko ca, te muy téere yu bare bari. Ba ci gën a gàtt mel na ne mooy Ibnu Hashir, waaye boo demee ci ar-Risala ak al-Hisiya ak téere yu bare bari itam andi nañ ko. Asaka waxaluñ ko ay sunna, dañ ko waxal ay teggiin. Asaka am na yetti teggin yoo xam ne soo koy joxee sàmmoonteeg teggin yooyu dana tax sa tuyaaba gën a bari. Ba ci jëkk mooy sa xol sedd ca, bu sa xol tàng ci lii de maa ngi koy joxe waaye su ma ko ci bàyyi woon mën naa faj soxla sàngam mbaa nangam ak nangam. Ngay jàpp ne Yàlla mi la jox lii seet ca lu tuuti ne la joxal ma ko kee nga xam ne maa ko xañ ci saa coobare, te yow mi mënoon naa laa xañ na ma ko xañe, yow nag jox naa la ba ne la joxel ma ci lii rek muy lu tuutee tuuti, loolu na ci sa xol sedd yow mi koy génne, waaye bu ci am daray xol bu tàng. Ñaareel ba mooy su fekkee ne alal ja dafa def ay qualité, am bu yemaay, am bu diggu doomu, am bu nekk aw tànneef. Kon lañ gën a taamu lay teggiin mooy nga seet ba ca gën a baax di tànneef wa nga génn ci asaka ja. Wóorul la nag teggin rek la, su nga koo génne sax ci qualité yi, waaye am nga sañ-sañu la diggu doomu nga xam ne gënta baax gënta yemaay nga génne ci asaka ja te téye la gën a baax. Waaye lay teggin nag mooy nga génne asaka ja ca la gën a baax ngir sàkku tuyaaba, wala teggin la. Ñetteelu teggin mooy soo génne asaka ji ba di ko joxe kenn bañ koo gis, mbaa boog nga jox ko keneen mu joxeel la. Bu fekkee ragal nga ne da nga ca bëgg ku la ca tagg mbaa dara, nde sax asaka moom joxe ga day farata. Fekkee ne boo koy joxe ñu lay séen du tax nga gis ci sa bopp, du tax nga bëgg ci aw tagg mbaa dara, kon nga fésal ko boo koy joxe moo gën, ndax ku fàtte woon fàttaliku, ku sawarutoon ci joxe asaka itam nga soññ ko mu sawar ba joxe na yow. Génne asaka nag bari na ñu koy def sax, waaye jox ko ka koy yelloo mooy xaw a jafe léeg-léeg. Moo tax kon koo xam ne xamut ñi yelloo asaka daal, da ko gën a noppal mooy mu fekk koo xam ne am na xam ak maandu, mu ne ko lii sama asaka joxeel ma ko, mu joxeel ko ko daal.
Moo gën a dal am xel.